Imaam la, sëriñ daara alquran la. Imaam Alioune Badara Ndao gane àdduna ca Saloum, ca dëkk bu tudd Ndalaan Malick Nord, ci ati 1954. Imaam Alioune Ndao 7 at la am. Waajuram El Hadj Ousmane Ndao yóbbu ko ca daara bu Kokki. Daara bu Kokki fa la dalee alquran, 3 at la fa def, dal di mokkal alquran. Waajuram jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen daara bu barkeel bu siiw di daara Serigne Mor Mbaye Cissé ca Diourbel. Imaam Alioune Ndao ba mu yeggee daara Serigne Mor Mbaye Cissé, 4 at la fay def, dal di fay beqi bind fa alquran ñaari yoon. Ginnaaw loolu imaam Alioune Ndao waajuram daf ko fay jëlee yóbbu ko ca dëkk cosaanam ba muy Ndalaan Malick Nord, dal di ko fay dalal xam-xam. Waajuram bi Serigne Ousmane Ndao tàmbali di ko jàngal xam-xam, waaye diir bu xaw a yàgg mu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen dëkk ba tudd Caareen. Caareen imaam Alioune Ndao jàng na fa lu bari ci xam-xam. Ginnaaw ba waajuram jëlee ko fa yóbbu ko beneen dëkk ba tudd Kaccat. Kaccat googa imaam Alioune Badara Ndao jàng na fa tamit lu bari ci xam-xam. Ginnaaw ba mu jógee Kaccat, waajuram yóbbu ko ci beneen dëkk bu tudd Makka Guy. Makka Guy imaam Alioune Ndao jàng na fa it xam-xam. Ginnaaw loolu waajuram jëlee ko Makka Guy yóbbu ko Jaamal. Jaamal googu nag la imaam Alioune Ndao gën a yokke nag àlluwaam ba matal mboolem xeeti xam-xam yi ñu doon jàng ca jamono yooyu fii ci Sénégal. Imaam Alioune Ndao ginnaaw loolu mu dellu nag ci ati 1987, imaam Alioune Ndao bokk ci benn concours alquran, Yàlla dogal mu at mi. Ba mu atmee moom imaam Alioune Ndao dem na fële ca Mauritanie di fa yokk àlluwaam ci wàllu ulumul quran. Ba mu fa demee imaam Alioune Ndao 2 at la fa def, ati 1988 ba ati 1989. 2 at yooyu la fa def. Imaam Alioune Ndao dal di dellu si nag. Bi mu dellusee dem ca Ndalaan Malick Nord, waaye ñëw na ci Kaolack, ci quartier bi ñuy tuddee Passoir, dal di fay taxawal daara. Waaye nag daara ba mu ko taxawalee ba nawet ba jotee, dafa ànd ak ndongo ya mu dem ca Ndalaan Malick Nord ca tool ya. Bi tool yi paree nag la sàkku ci waajuram woowu mu may ko ndigal di El Hadji Ousmane Ndao mu samp nag daara alquran foofu ci Kaolack. Waajuram bi dëppoo ci ak moom. Imaam Alioune Ndao ñëw ca Kaolack ci quartier Touba Ndorong, dal di fay samp daara alquran, tudde daara alquran ba Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, muy fàttali daara ba yonente bi alayhi salaatu salaam daan nekk ak saxaaba yi daan fa jàngale diine. Daara boobu imaam Alioune Ndao jàngal na fa ñu baree bari alquran. Ñu wax ni sax li mokkal alquran ci loxoom daanaka mat na 500 doomu aadama, te bokkul nag ak ñi mu jàngal xeeti xam-xam yu bari, nga xam ni ay kàngam lan ci wàllu xam-xam. Imaam Alioune Ndao di jàngale xeeti xam-xam yu bari lu mel ni fiqh muy droit islamique, waaye grammaire muy naxwu ak siira muy histoire ak yeneen i xam-xam. Imaam Alioune Ndao di jàngale tawxiid, waaye yemul foofu, di def ay conférence, di doon koo xam ni imam la. Ci ati 1990 la njëkk a nekk imam ca benn juma bu nekk ci Kaolack ca quartier Ngane Sayer. Imam Alioune Ndao day jiite foofa. Waaye nag bi mu taxawalee juma boobu tudd masjidu Quba, nga xam ni mook daaraam boobu di Daarul Arqam ñoo làng, booba nag la jóge ca juma boobu di ca Ngane Sayer di jiite nag ci juma bi nga xam ni moo ko taxawal di masjidu Quba. Masjidu Quba mu taxawal ko ci quartier boobu mu tudde sax quartier ba Madinatul Munawwara. Imaam Alioune Ndao ñi ko xam ñëpp ñu wax ni nit bu bari yërmande la, ku bëgg xale la, rawatina ab ndonga daara. Imaam Alioune Ndao liggéeykat la, ndax daf daan bay ay toolam. Toolam yooyu lam cay amee da koy delloo ci ndonga daaraam yi di leen ko dundale. Imaam Ndao ñu wax ni nit bu bëgg alquran la, ba tax sax mu jël ko def ko muy métier ma muy xëy di ca gontu. Liggéey bu rafet bii nag mu sax ca, waaye nag fa jafe-jafe di amee, nguur bu Sénégal mooy xëy rek tuumaal ko ni imaam Alioune Ndao day yëngu ci wàllu terrorisme. Ñu bari nag ci sénégalais yi, rawatina imaam yi ak sëriñ daara yi, wax ne nguur bu Sénégal li mu wax du dëgg, dafa juum. Imaam Alioune Ndao yoonam nekkul ci loolu, xamul sax luy loolu. Ñu bari wax ni imaam Alioune Ndao amul dara lu feeñ ci dundam luy jege sax di firndeel ni imaam Ndao dafay jëfandikoo yu mel noonu. Imaam Ndao ci wàllu koom-koom amul benn am-am buñ ko gis leel, du ay compte bancaire wala ay kër wala dara luñ ko gis leel lu tax ñu mën a xalaat ni mi ngi yëngu ci lu mel noonu. Ba waral ay kilifa yu bari fii ci Sénégal, ci imaam yeeg ustaas yu siiw yu ñu xam, ñoom ñëpp ñu yëkkati seen kàddu juumloo nguur gi, wax ni li mu foog ak li am bokkul. Imaam Ndao doomu Sénégal la, nitu jàmm la, amul dara lu ko ñor lu dul jàng alquran ak li nga xam ni mooy bay ay toolam. Imaam Ndao kon nguur bu Sénégal di wéy rek di ko taqal loolu mu koy taqal, ba nag ñoom nguur bu Sénégal ñu jàpp sax ni dañuy def procès pour àtte ci imaam Ndao. Ay avocat génn nañ ay yooni yoon ci rajo yi wax ni dañoo jalgati xaqi imaam Ndao, procédure yi dara jaaru ci yoon. Loolu ay avocat wax ko lu baree bari, waaye dafa mel ni wax jooju la mu jariñ bariwul. Waaye nag Nguur bu Sénégal diggée nañ ni tey ci àllarba ji le 27 décembre ci ati 2017 daañu tàmbali procès Imam Alioune Ndao ak ñin ko jàppandool, muy ñoo xam ni ëpp nañ 20 doomu aadama. Ñu bari nag jàpp ni bu mbir yi jaaree ci yoon, Imam Ndao dana dellu ca daara ja ca Kaolack ak ca jumaa ja ca xutba yu am solo yam doon def, ndax ñu bari dañoo jàpp ni liñ ko tuumal dara du ci dëgg. Ñuy ñaan borom bi rek mu génne Imam Alioune Ndao ci jafe-jafe bi mu nekk, moom mbooleem ñin ko jàppandool, ba ñu mën a dellu ca liggéey ba nga xam ne ca lañ nekkoon, rawatina moom Imam Alioune Badara Ndao nga xam ni defar na mbooloo mu bari ci Sénégal, yar leen. Te liy firnde loolu mooy ban ko jàppee ba léegi waa këram ak i ndongam kenn déggul ñu yëngal dara ci réew mi, dañoo ànd ak muñ, ànd ak dal. Imam Ndao ci boppam, ñi ko xam ñëpp te di ko seeti wax ni bu ñu demee sax di ko seet, day wax ni képp ku taal fitna ci réew mi ngir jàpp gi ñu ko jàpp da nga ko tooñ. Muy nitu jàmm, ñu jàpp ni bu mbir yi jaaree fa mu war a jaar, Imam Ndao dana dellu ca daara ja, jàngali ndongo ya, xutba ji ca jumaa ja mu daan xutba, xutba ya daan defar xel yi ak xol yi. Imam Ndao, yal na Yàlla sàmm ko te delloo ko ca njabootam. Salaamaaleykum.